اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم.
اللهم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi lam yazal aliya wa lam yazal fi ullahu saniya, iza amaltahu wajadtahu maliya wa in ahadtahu wajadtahu wafiya. Xataratu min baxri juudihi tamlahu al ardariya wa nazaratu bi ayna rahmatihi tusayiru alkafir waliya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'al huda bi hadi ila yawmi ddin. Mbokk yi ne bokkal Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kennal Yàlla ci nguuram gu tedd gi. Ñaan su Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, nangul na sunuy ñawteef, jéggal nu sunuy baakaar. Waaw, ñaan Yàlla mu nangul nu sunuy njaamu Yàlla, afwante jéggal nu sunuy baakaar. Fi jamono tollu, ku ne war nay dellu ci Yàlla, ku ne war nga dugg sa rukk mën a kan, xool la nga defal Yàlla ci lu baax, nga ñaan Yàlla fulal la ko, xool la nga defal Yàlla ci lu bon, nga ñaan Yàlla jéggal la ko. Fi jamono toll, loolu la laaj. Ko defee dañuy nuyu bu baax tabarakallahu Cheikh Mouhamadul Bachir bi nga xam ni mooy borom kër gi, ziyaara ko, waaye tamit nuyu mboolem téléspectateur yi nga xam ni ñooy seetaan seen émission bi di Al Ilmi wan Nuur ci seen télévision Dental TV. Tabarakallahu, nga xam ni dafa di chaîne bu matale di wane lépp loo xam ni aajowoo nañ ko. Yal na Yàlla barkeel, di jaajëfal ki nekk ci caméra bi, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Ñu indi leen tey benn tawassul, tawassul boo xam ni mag ña, kenn ci mag ñi ñoo ko def, waaye mi tawassul bu ama am solo, nga xam ni tabarakallahu baax na di ñaan, ndax ki bind way wi wax na ni ñaan boo ko ci defee, aajo boo am ba dëkkmal Yàlla ñaan ko ci, incha allahu taala Yàlla du la gàntal te dina nangu sak ñaan. Waaye fi jamono tollu, wax naa ni ku nekk war naa dugg ci ruqam, jéggulu Yàlla ci ñaawte fi ñu nekkee. Bu ko defee balaay loolu dañuy jàllale benn message ci sunu mbokk, sunu xarit, muy seen petit nekk fële ci Dakar Plateau, rue Monsieur Diop, di jaay mboolem lu waaye di soxla ci iPhone, iPhone 6 ba iPhone 12, iPhone 16, loo soxla ci téléphone marque bu baax ci wàllu iPhone, boo ñëwee ci seen petit Dakar Plateau, rue Monsieur Diop, incha allahu taala taalibi Sëriñ Cheikh Oumy Mbacke mi dina la ko jaay. Boo demee ca moom mu jox la ca téléphone ya ba noppi, day seet wecc lépp la ci soxla woo, daanaka dafay da ngay mel ni ku nekk si biir téléphone bi. Tabarakallahu, loolu amul fenn fu dul seen petit fële ca Dakar Plateau, taalibi Sëriñ Cheikh Oumy Mbacke mi. Jëlal numéro téléphone baa ngoog: 78 433 88 01, 76 473 56 08. Mbay iPhone seen petit, tabarakallahu, mu jaay la ca iPhone yu baax ya nga xam ne boo ko amee demal fu la neex, filmer lu la neex te du fees. Mbokk yi, ñu indil leen tawassul bu ama am solo. Mu wax ni: yaa man yara maa fi damiri wa yasma'u, antal muaddi li kulli ma yutawaqa'u, yaa man yurajja li shadaa'idi kulliha, yaa man ilayhi almushtaka walmafza'u, yaa man xazaa'inu risqihi fi qawlikun umnun fa inna alxayra indaka ajma'u, maa li siwa faxri ilayhi wasilatun wa biliftiqaari ilayka faqri adfa'u, maa li siwa qar'i li baabika xillatun fala in turidtu fa ayya baabi aqra'u, wa man allazi ad'u wa ahtifu bismihi in kaana fadluka an faqiri yumna'u, xaasha li majdika an tuqannita aasiyan, alfadlu ajzalu wal mawaahibu awsa'u, bizu li qad wa faydu baabika aaliman anna tazallula inda baabika yanfa'u.
Wa ja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattuka fi sa'ilan atadarra'u wa bi haqqi man ahbabtahu wa ba'astahu wa ajabta da'wata man bihi yatashaffa'u ij'al lana min kulli dayqin mahrajan waltuf bina ya man ilayhi almarji'u summa salaatu ala nabi wa alihi xayril xalaa'iqi shaafi'un wa mushaffa'u. Amin ya rabbi alamin. Yàlla na Yàlla nangul na sunu ñaan, jéggal na sunuy baakaar te nangul na sunuy jaamu Yàlla. Ne yaa man yara maa fi damiri wa yasma'u. Ee yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay gis damairul kawn, yaa taxañu, yaay gis lépp lu taxañu, wa yasma'u te yaay ki koy dégg. Antal muaddili kulli ma yutawaqa'u. Mu ne yow Yàlla yaay ki xare, yow yaay ki ñuy préparé ci lépp loo xam ne yutawaqa'u daañu ci tabbi. Yow Yàlla yaay ki nga xam ni yaa xam tey gis lépp lu taxañu tey dégg seeni wax. Yow Yàlla la làqatu ci gannaaw doj yaag, la ci biir doj yaag, la ci biir géej ak la ci biteeg lépp, yow Yàlla yaa xam damairul kawni te yaa xam, yaay gis lañ fay dégg ak lañ fay wax. Te yow Yàlla yow la nu xare nag. Waaw, yow yaa ki préparé wu ci lépp loo xam ne yow Yàlla daañu ca tabbi yu tawaqqaw. Ñu bàyyi ci xel. Kon nga dégg ni Yàlla dara ump ko, dégg na lépp. Waaw, ñun ñoo dañ kumpa. Waaw, ñun dañoo bañ kumpa, waaye Yàlla dara du kumpa ci moom. Waaw, ñun nag dañoo bañ kumpa, waaye Yàlla dara du kumpa ci moom. Waaw, boo tax mu ne ndegam yow Yàlla yaa xam lu taxaw ñu te di ko gis te di dégg wax ya, te yow Yàlla yaay ko ñu xare, yow la ñuy préparé ci lépp loo xam ne daañu ca tabbi. Moo tax mu ne yaa man yu rajjaa, yow de yow la nu yaakaar. Waaw, yow Yàlla yow képp la nu yaakaar. Li shadaidi kulliha, li shadaidi mboolem tartar yi, kulliha lépp. Waaw, yow Yàlla yow la nu yaakaar ci lépp loo xam ni ay tartar la lu tegu ci sunu kaw, yow lañ ci yaakaar. Yaa man ilayhi almushtaka wal mafzaw. Waaw, yow Yàlla yow la ñu tawat sunuy ñàqare, yow la ñu tawat sunuy mettit, te yow nag yow Yàlla yow yaay wéeruwaay bi. Waaw, wa daaw adnaani wa adnafani ajjil igaasatana yaa xaaliqul baari. Wa daaw yaa rabbi adnaani wa adnafani. Waaw, yow Yàlla sunuy njàqare adnaani songoog lanu, wa adnafani sonal nañu. Kon nag ajjil gaawee nañu igaasatana sunu tarxiis yaa xaaliqul baari, yow Yàlla mi nga xam ni yow yaay xaaliqul baari. Waaw, kon nag yow la ñu yaakaar sunuy tartar, yow la ñu tawat sunu ay xaajo, sunu ay njaqare, sunu ay xat-xat, sunu ay mettit, sunu léppi mbir, yow Yàlla yaay sunu wéeruwaay, yow dong lañ ci yaakaar. Waaw, moo tax lu jar bàyyi xel la subhanahu wa taala, buur la bu jar bàyyi xel. Waaw, mu ne yaa man xaza in risqihi fi qawlikun umnun fa inna al xayra indaka ajmau. Waaw, mu ne yow Yàlla woo naa la, yow mi nga xam ni say magasin yi xéewal fa nga ko denc. Bàyyi ba saaxo rahmatullahi alayhi daan na ko wax, daan na wax ni képp kuy yëndu ba mën a gis fa Yàlla jal mbandi xéewalam ya, nee na doo wàcc bay iñaane kenn di xeeb wala di topp ci la mu am. Daylul Yàlla te nekk ci la nga war a nekk. Waaw, moo tax xanaa in risqihi, boo amoon gis-gis ba gis la fa jallu, kon nag doo iñaane kenn ca la mu am. Waaye Sénégal nañ fi li fi xew le kenn xamut lu mu doon. Iñaan tey, iñaanante yeeg, liggéeyante beeg, soxorante beeg, kalante beeg, xasante beeg, lu ne fi xew. Te nag kenn ku ci nekk la nga war a am, même bu nekkoon ci biiri suuf, incha allahu taala li njëkk ngay faatu Yàlla dina ko fa jëlee teg ko ci sa loxo. Waaw, mu ne nag xéwalam googu xawlikun fii xawlikun. Waaw, Yàlla kun fay kunam googa moo tax mu wax ni Yàlla buy bett ak jàmm xéewalam, Nee na laafu yoo ci lëndëmu kuuku sax du seen fa wërsëg way jaar. Waaw, kon nag umman fa inna al xayra indaka ajmau. Waaw, naka yiw yi, naka xaajo yi, lépp mi ngi ci loxo Yàlla mi nga xam ni subhanahu wa taala mooy xéewalul ku ko neex. Waaw, moo tax sama Cheikh El Hadj daan wax naan bu kenn xeebal nit ki la mu am, te ku am aajo ñëw ci yow boo ko mënee fajal fajal ko ko, boo ko mënta fajal ne waxtaan ak moom ci waxtaan wu dal. Borom weer wi nga xam ne ci la génnoon àddina, Mawlaay Cheikh El Hadj Abdou, yal na Yàlla dolli ko leer, yal na Yàlla yaatal traayam wa dolli ko leer te tas ñu ci barkeem, rahmatullahi alayhi. Waaw, mu ne maa lii siwa faxri ilayhi wasilatun. Mu ne aw ma wasila, man maa lii siwa maa lii wasilatun. Waaw, man daal aw ma wasila boo xam ni danaa aajowoo ci moom. Waaw, aw ma ko, man daal aw ma wasila boo xam ni danaa wéeru ci moom. Waaw, wasila boo xam ni wa bil iftiqaari, samay aajowoo, samay soxla, samay xat-xat bu mu ci mën a doon elekk ci yow laa ko yaakaare. Kon nag dox naa jëm ci yow ngir nga jañu ma ci samay xat-xat yeeg musiba yeeg balaa yeeg bu mu ci mën a doon, yow Yàlla xajoo nga ko, ndax yaay yow yaay wéeruwaay bu mag bi te yaa mat sëkk ci wasila. Waaw, ba tey mu ne maali siwa xar'i li baabaka xillatun. Ba tey mi ngay wax mu ne ba tey aw ma pexe. Waaw, aw ma pexe, xanaa kay xar'i li baabika xillatun. Waaw, aw ma pexe, waaye xanaa xar'i li baabika, xanaa rek taxaw temb ci sa buntu Yàlla bi yow Yàlla. Waaw, law kaana baabuka laa yaatihi zo isamin fa ma du'itta gafuran kulla awzaari. Man daal yow Yàlla sa tur yi yëpp bu ci am woon na yaa gafaaru, nga xam ne mooy kele bi ubbi sa jaam ñi ci seeni ñawteef, kon nag ëpp nañu la koy woowe boobale tur. Waaw, moo tax mu ne aw ma pexe ci samay ñawteef, aw ma pexe ci samay xat-xat, aw ma pexe ci samay xaajo, aw ma pexe ci sama moy Yàlla, aw may pexe ci samay njaaloo, aw may pexe ci lenn lu dul taxaw ci sa bunt bi yow Yàlla. Waaw, mu ne kon fala in turittu fa aya baabi aqra'u. Waaw, mu ne yow Yàlla sa bunt bi nga xam yaatu na kàpp, ñëpp yëpp ñëpp ci xaj. Waaw, kon boo mu ci dàqee ana fan ban bunt lay taxawee ji dafa sàkku njëggal lu dul sa bunt bi yow Yàlla nga xam ni moo xajee mbooleem jaam ñi. Waaw, boo ma dàqee ci sa bunt booba ana fan lay taxawee jee yow Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, allahu akbar. Waaw, waaye jiili xoolal li xew jamono jii, gaa yi xam ko ñuy tappaas malakul mawt. Waaw, ku ci mel ni góor a gis naa ko muy way di toppandoo ñooñoo ka way way wa te naan mawti xamal ñi koy jël. Waaw, léegi nag seeni mbir dem nañ ba amatuñ lu ñu wax, léegi ñu ngi tappaas malakul mawti. Waaw, naan ko xamal ñi koy yóbbu ak boyu baax yee ngi feek, boyu nangam yee ngi feek, jëlal ñu réew ñeek ñu nangam, bàyyi fi ñu baax ñeek ñu bon ñi. Waaw, te walaw kaanati dunya taduumu lil waaxidil la kaana rasulullahi hayyan wa baaqiya. Malakul mawti bu amoon kenn kenn kum fi bàyyi, yonent Yàlla Muhammad la fi la lay doon. Walaw kaanati dunya taduumu lil waaxidi la kaana rasulullahi hayyan wa baaqiya. Moom bu amoon kenn kum fi bàyyi, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam lay doon. Waaw, naka moom lañ wàqi pax ba mu xóot jóoru ci bàmmeel, jël maam Cheikh Ahmad Bamba wàqi pax ba mu xóot jóoru ci bàmmeel, jël Cheikh El Hadji Malick wàqi pax ba mu xóot jóoru ci bàmmeel, jël Mawlaay Cheikh El Hadji Abdou wàqi pax ba mu xóot jóoru ci bàmmeel, jël mag ñooñu jóoru ci bàmmeel. Ki gaañu ba yàggul Serigne Cheikh Jëmb Fall jóoru ci bàmmeel, Cheikh Abdoulahi Thiaw Laye jóoru ci bàmmeel, jël ñooñu ñëpp jóoru ci bàmmeel. Yow nga àttana taxaw naan malakul mawti xamal ñi ngay jël, kon yaa ngi tàppaas Yàlla. Waaw, te sax malakul mawti léegi jili yëgoo ni technologie am dafa avancé, duggutul ci kër kenn di fëgg kenn di la jël, déedéet, Yàlla daf ko utal tablette. Ci tablettam booba mu am ci galerie fa photo yi di dugg, galerie ba photo yi di dugg, moom daal jiili malakul mawti tablettam boobu photo doomu aadama yépp a nga ca, ñu tëg jinne nag, ñu tëg jinne ak malayka, rabak mala, lépp nga ci biir galerie bi tablette bi, tablettu malakul mawti. Xam nga nu muy def? Bu waree faat kii yëmbal, kii Tuubaa, kee Laayeen, kee feneen, dafay coché.
Kii de fii la war a faatoo, mu coché ko. Kii fii la war a faatoo, coché na ko. Kii fii, kii fee. Gis nga ba ko coché ba mu mat, day ba supprime, Yàlla validé, mu jeex. Kon malakul mawti mi ñuy tàppaat nañ ko ba du mag muy foowukaay. Balaa nga xam malakul mawti du nit, du caaxaan, booy caaxaanee mu jël si la, mu wuy si la, seet si la, nga gis loo mës a gis, gis koo mës a gis. Waaw, na mu toll ci dayo, nga xam ne bu dee ñëw am na ñu ne 40 am laa ko lay bu lay àndal, am na ñu ne 70 malaaka lay àndaaleel. Ñu jéngal ak seen chaîne yu ngand yooyu nga xam ni bokk àdduna gi yëpp doon yëkkati attanuñ ko, ñu jéngale ko. Moo tax seetal kii faatu, bu faatoo day xoole benn place, ubbi gémmiñ ga, ndax lan? Gis na lu mës a gis. Moo tax ko faatu bu fekkoon muy xoole, boo ñëwee da ngay fekk mu ŋaang, ubbi bët ya, nga ñëw wàccee ko, dajale ñaari tuñ ya, tëj ko, ndax lan? Daa gis lu mës a gis, wax nag ku mës ta waxal. Ah, yow nag nga taxaw naan moo te xamal ñi ngay jël, moo te xamal ñi ngay yóbbu. Incha allahu taala, Yàlla na yéex lool, waaye bis bu la ganesee nga xam malakul mawti du mag muy caaxaan. Waaw, moo tax amuñu pexe, amuñu pexe ci suñuy xat-xat. Li xew ci réew mi kenn xamul nu mu toll, yàqu-yàqu yeeg lu way neex def, foog ne Yàlla dafay jóge. Lu way neex def, lu way neex def, dañoo jàpp ne Yàlla amatul. Waaw, boo xoolee lii dee jamono jii kenn xamul nu mu toll. Coronavirus bee ngi rey, géej gee ngi rey, tali bee ngi rey. Allahu akbar. Waaw, waaw, nañ ci bàyyi xel mbokk yi. Moo tax amuñu pexe, yow Yàlla, amuñu pexe rek lu dul taxaw ci sa bunt bi di jéggalu suñuy ñaawteef. Boo ñu dàqee ci sa bunt bi yow Yàlla, waa ana fu ñu taxaweeti? Waaw, moo tax mu ne wa man allazi ad'u wa ahtifu bismihi in kaana fadluka an faqiri yumna'u. Waaw, woo naa la yow Yàlla subhanahu wa taala, yow mi nga xam ni sa tur yi dajaloo, nga xam ni tur gën a koo mat, ñu ngi la ci woote gisuñu la. Waaw, waaye ngëneel bi nga xam ne nekk na ci yow Yàlla te ñu aajowoo ko nga di ko jox ku la soob, ñu ngi la koy ñaan yow Yàlla nga jox ñu ngëneel ngir ñu mën laa jaamu yow subhanahu wa taala. Kon ñu ngi lay woo ci latif, ñu ngi lay woo ci tawaab, ñu ngi lay woo ci razaq, ñu ngi lay woo ci rahim, ñu ngi lay woo ci Rahman, ñu ngi lay woo ci tur yu baax yooya. Ñu ngi la cay woo nag yow Yàlla. Waa ni ngir Yàlla nga yankeewal nu ngëneel woo xam ne aajowoo nañ ko nag. Aji dikk lañ, aji ñàkk lañu, te ñàkk ñàkk gi ñu ñàkk amuñu kenn ku ñu mën a aajowoo ku dul yow Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, moo tax ma ne xaasha li majdika an tuqannita asiyan al fadlu ajzalu wal mawaahibu awsau. Waaw, mu ne man jomb na ma. Waaw, jomb na ma, jomb na la yow Yàlla ngay xaddiloo aji ñaan gi, aji mooy Yàlla gi. Waaw, daf lay wax ci ni nu say ñaawteef mën a toll, nu bàkkaaree mën a toll, taxawal ci buntu Yàlla, fëggal, ne ko maa ngi sa jàmbu torox la, sa jàmbu xeebu la, sa jàmbu lottu la, te awma yaakaar ma ku dul yow Yàlla subhanahu wa taala, mu jéggal la. Al fadlu nag ngëneel ajzalu aji dijj la ci Yàlla, wal mawaahibu mayya aw saw lu yaatu la. Waaw, al fadlu ajzalu wal mawaahibu aw saw, ngëneel yi nekk ci loxol Yàlla aji dijj la ba yaatu kapp, ngëneel mayya aji yaatu la kapp. Waaw, moo tax mu ne ba tey biisu li xat waa faydu baabaka aaliman. Waaw, mu ne aji torox toroxlu gi, dikkee naa la yow Yàlla di torox, waaye aji xam ni ka yow ci sa bunt bii an na tazulu layu mokk mokkuloo indaka baabaka yan faaw. Waaw, mu ne naka torox toroxlu ak mokk mokklu ak aji xam ni yow Yàlla yow rek yaa ñu xajoo. Waaw, ci sa bunt bi rek lañ mën a taxaw, te nag jéggulu Yàlla rek lay mën a jëriñee. Waaw, aji toroxlu ji, aji mokk mokklu ji jëriñewul kenn ku dul ci subhanahu wa taala. Kon taxawal ci buntu Yàlla nga jéggulu ko. Waaw, wa ja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattuka fi saa'ilan atadarra'u. Waaw, nga may ma rek mu daaneel ñetti bayit moo ci des. Waaw, mu ne wa ja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan. Waaw, li ma bind ci thème daanaka benn émission du ko matal, waaye ñu maf ñandu ko. Waaw, mu ne wa ja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattuka fii saa'ilan atadarra'u. Mu ne man daal yow Yàlla subhanahu wa taala sukkandiku naa. Waaw, sukkandiku naa aji sukkandiku woo ci yow. Waaw, def naa daal may sukkandiku aji sukkandiku ci yow.
Waaw, tàllal naa këf fii samay loxo saa elan di laaj nag atadarrau ak di toroxlu, sukkandiku naa ci yow di jégglu ak di toroxlu ak di sukkandiku ci sa mbaax geek yërmande gi. Yow Yàlla nga jéggal ma, def ma ak may ko baax. Mu ne lii lépp nag ma la ñaan, ñaan naa ko bi xaqi wa bi xaqi man ahbabtahu, ñaan naa ko ci barki nga xam ni yaa ko sopp yow Yàlla, wa baastahu yaa ko yónni, wa ajabta wuyu nga daawata wooteem ga, yow mi nga xam ni yow Yàlla yonent Muhammad yaa ko rambuloo. Kon ñaan naa la ci ki nga xam ni yaa ko yónni, ñaan naa la ci ki nga xam ni yaa ko sopp, ñaan naa la ci ki nga xam ni wuyu nga ko wooteem wa. Waaw, ñaari bayt rek ma daaneel. Mu di ijaal lana min kulli dayqin mahrajan watuf bina yaaman ilayhi lmarjau. Mu di ijaal defal lanaa ñeel nu min kulli dayqin sunu mboolem xat-xat mahrajan ñu ciy génn. Yow daal Yàlla defal lu ñu dugg mën cee génn. Waaw, defal ñu rek lu ñu dugg mën cee génn. Mu ne watuf bina yaa man ilayhi lmarjiu, yow Yàlla, Yàlla nag ñu ñeewante, yow mi nga xam yaay delluwaay bu mag bi, yow Yàlla, Yàlla nag ñu ñeewante. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu jéggal, Yàlla nag ñu ñeewante, yow mi nga xam ni yaay delluwaay bi. Waaw, Yàlla rek may delluwaay bi. Waaw, moo tax ba ñu faatoo lay njëkk a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kene ñun ñëpp ci Yàlla la ñu jógee te ci moom la ñuy dellu. Kon Yàlla yow mi nga xam ni yow yaay delluwaay bi, Yàlla nag ñu ñeewante ilayhi jëm ci yow. Ndeysaan, xasida baa ngi noonu bu daanelee ko summa salaatu ala nabihi wa alihi xayril xalayqi shafiun wa mushaffau. Yow Yàlla julli yeeg sëlmal yeeg joxal ñu ko Seydina Muhammad ak i sahabaam, te ñu ngi lay ñaan yow Yàlla mi nga xam ni yaa tànn yonent Muhammad def ko muy xayril xalayqi, te yaa ko rambuloo ëllëg mu war a rambu jaam ñi. Yow Yàlla, Yàlla ñu jéggal. Waaw, xasida baa ngi noonu de, xasida ba am solo, nañ koy jàng di ci ñaan tawassulan, di ci jéggalu Yàlla mu jéggal nu. Li mooy seen émission Al Ilmi wan Nuur, seen sopp seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho di jéggalu bu baax a baax ci gëj a gise bi ak ci gëj a déggante bi ak ci gëj a defanteeg émission soppe yeeg xarit yëpp. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di jaajëfal ke nekkoon ca kanamu caméra bi. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم.
اللهم.